Bi yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Li tax ma jël kàddu ñaar, Pape Sy Diallo mii sama rakk la, suñu ñaari yaay ñoo bokk benn papa, loolu day na mbokk. Maa moom ñoo bokk di liggéey, man moom ak Mansour ñoo associé di benn atelier, ñu bokk di liggéey. Li wax nii, bu ñu ñëw FENAF, ñun lay tàggu ñëw, ndax dañoo bokk di liggéey. Mënul te bàyyi fa liggéey bi ñëw te waxuñu ko, mais sawar nañ torop tamit ci bàyyi ko mu ñëw ngir liggéey si FENAF. Lu tax? Man ku ma xool xam ni maa ngi jëm mag tuuti, xaw naa yàgg ci métier bi. Maa ngi ñoom amaat ñii xam nañu ñoo bokkoon sax FENAF. Xëy na continué wu ak kii te wax gi ñu ci am ak li ñu ci liggéey ba liggéey ko ci, mais du ci bëri sama kanam. Bi ñu ko sosee ba léegi sama kanam. Liñ ciy def, man damaa jàpp ñun ñëpp lañ ko def. Ba tax na bu ñu Pape Sy tàggoo wala ba ma waxee mu ngi FENAF ak la mu fay liggéey, dama ci kontaan, mel ni man maa koy def, ndax li mu ci def amoon naa yéene def ko, ndax xëy na mënu ma ko def. Kon bu ñëwee di ko def, mel na ni man la ko def. Bi ci topp mooy lii, Yàlla na jëm kanam, ndax li ñuy wax ci léegi Amath ak Fall ak góor a ay, boo gisee lii ñu ci doon taxaw, ñoom ñu ciy sonn ba mu egsi fii tey, ba mën a egsi fii tey, bëgg métier mi yokk moo tax, te war naa mën a yokk. Ñun ñi ci nekk yàgg ci, xam nañu métier mi war naa mën a yokk, ndax lépp lu ko war a yokk mu ngi fi. Xëy na ne lu mel nii, parce bu mat sëkk, ànd ngir Yàlla, yéenante jàmm, xam ne lu ñu bëgg ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk boo xëyee atelier tailleur ci machine nga jëm. Kon ñun ñëpp suñu teraanga ci machine lañ ko yaakaar. Kon bu ñu amee fulla, war nañu mën a ànd te Yàlla rek tax. Mais kontaan naa trop ci teewaay bi. Li ma bëgg a wax rek mooy dama ci am yéene, ndax dama cee bokk. Tey ma sañoon fu ñuy séntu lu baax rek tey yegg fa. Kon bu ma gisee ñu taxaw pour yeggale ko fa, muy xale yi du suñu ay rak, dañ ciy kontaan. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Loolu rek laa ci bëggoon wax. Dama ci amoon yéene, mënu ma woon a wax, dama ci.